Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Cheikh Béthio baax, Cheikh Béthio xotti baax, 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 Sëñ Béthio baax, Sëñ Béthio xotti baax, Sëñ Béthio baax, Sëñ Béthio xotti baax. Mu jaral na nga fecc, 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 mu jaral na nga fecc ba tey mu defaraat jërëjëf ci. Billahi wallahi wa taala, yaay dëkk yow la Sëriñ Tuba àndal, yaay manifestation Sëriñ Tuba ci saayir ak ci baatin. Ki fi toogal Sëriñ Tuba nee na yow, kii Sëriñ Saliou si jamono di Sëriñ Cheikh nee na yow, porte-parole yoonu murid ci rajo lay wax di Sëriñ Bass Abdou Khadre, ñu koy wooyee la voix de la voix, ki yor baat yoonu murid ni yow, waa Sëriñ Fallou ni yow, Maam Cheikh Ibrahima Fall ni yow, raayeen yeeg ñëpp nee na yow, Sëriñ Saliou ni yow, Sëriñ Saliou yow, Sëriñ Saliou yow, yow, Sëriñ Saliou yow. Loolu Sëriñ Tuubaa ko njëkk a wax, Sëriñ Tuubaa ko njëkk a jox, du ñun de, barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke waxuñu ko, Sëriñ Muntaxa ko njëkk a wax yow, te moo fi toog Sëriñ Tuubaa di Sëriñ Tuubaa ak xaqiiqatan, di Sëriñ Tuubaa bu sotti, ñu koy woowee Xalifatullaahi ci kaw suuf, di fi toogal Sëriñ Tuubaa, di buntu Sëriñ Tuubaa, ki yor yoon wi ak borom yoon wi la yow. Kon koo ni yow daa barkeelu rek sang bi sa jaam ñii sa taalibe yi, dama koy tënk, dama koy gàttal, ñëpp xam nañu yaay dëkk li xew fii mus na xew. Sëriñ Béthio du fi jóg tey nga doole, tey nga fi gën a ne. Man nga waxoon Paris Touba Arancourt bi ma Abdou Gueye ñaan ma ci cuul, mu ne ma dig naa la, dig naa la, su ko yëgee fa may nekk dinaa la ko xamal. Billaahi wallaahi taala, ay seede bare nañ fa sa kër boppam ba ca Paris, ni ma man dig naa la, maa ngi ko dig, moo ma ko dig, bu ëllëgee fa may nekk dinaa ko xamal. Yow ku fi toog jëriñ la, ku ko siyaare di si jëlee ndimbalu Sëriñ Tuubaa Tawfeex. Fi may daanee kàddu gi, yaay sëriñ bi, yaay sëriñ bi, yaay sunu wasila, dañoo jébbal ci yow àddina ak alaaxira, nga moom dong ñuy say alal, yow la dong. Ab taalibe di si wax war a siyaare ab sëriñam, ñu wax ko màggal, wax ko kennal, war a xamal àddina ni yow, ñu fas ko yéene mandarga ak addiya. Yaa ko jagoo addiya, duñ ko jox n'importe qui. Addiya sëriñ bu bopp sëriñ moo ko jagoo. Barki Sëriñ Saliou Mbacké, ndax nga gis Sëriñ Tuubaa dégg te yaay sëriñ bi, sang bi. Ñun waxuñu pour cadre ak parparloo, Yaa am ndigal jël njébbal, yow yaa am ndigal jël ay ruu di ko nangu, yaa am ndigal. Yaa ñu moom, dañoo moom moom ju leer nay ñuy say alal di say jaam. Moo tax faaw ñu lay siyaare di la jox addiya ndax yaa nga jagoo. Ab sëriñ matub sëriñ faaw ñu koy jox addiya. Sa moroom taalibe yi ba Europe, États-Unis, Asie, Espagne, Italie, fu waay ne ñoo délégué seeni addiya. Fas ngaa yéene siyaare, fas ngaa yéene màggal, fas ngaa yéene kenn xam ni jooju addiya yaay borom. Su taalibe yëpp ñoo ko daje def ko ci ab valise sang bi ngir wane seen cofeel ci sa jëmm ji. Waaye jar naa tàcc waaye addiya gi taalibeem yi ñu dajale kenn dajalewu ko, du ab daara. Taalibeem yëpp yi wuñu cuun ba sa njaboot bopp ji kenn desul, yi nekk ci réew mi ak ba bitim réew ñoo ko dajale joxe ko bëgg pas-pas ak pasteef ngir bis bi ñu xam ne yaay borom, yaay borom 17 avril ka fi woon moo fi ñëwaat di sant jëmoom ci. Kon ñu fas yéene jébbal ab addiye ji. May profité ndax dama am yërmande si mbooloo mi, dama am seen yërmande ndax dama xam njariñ, dama xam njariñ. Ñu bare tàbbeeguñ ci te mu wóor ma ni kii ku ko jox sa koppar Serigne Touba nga ko jox. Billahi wallahi taala yàgg nañoo ànd ak moom ba léegi. Moom Serigne Touba rek, Serigne Touba rek ko yitteel, Serigne Touba rek lay dund, moom lay liggéeyal. Balaa maa joxe addiya gi j'en profite ku ci tàbbeeku woo naa la ci te njariñ la. Na gaaw ndax dañoo yàkkamti, na gaaw. Ubbil ma valise bi, ubbil ma valise bi, na gaaw waaye addiya day gaaw.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.